Sëriñ Seexu Buso mi ngay laaj, muy taawam, soxna su baax suñuy wax soxna Roqaya Mbàkke la dëkkoon. Soxna Roqaya Mbàkke moom Maam Mor Anta Sali mii meññ Seexul Xadim ñoo bokk lépp. Dëgg dégg Sëriñ Falilu daana wax ne Sëñ Tuubaa woo nañu ca Jolof, maag sëñ Moodu Moustapha lay wax, ak sëñ Masamba ak sëñ Mor Roqaya Buso. Roqaya Mbàkke moomu tax ne leen du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma ne jaayi kenn. Waaw, du ma ne jaayi kenn ji Roqaya Mbàkke mii sëñ Mor Anta Sali jur moo tax mu wax loolu. Waaw, sëñ Roqaya Mbàkke moomu di bokk ak sëñ bi sëñ Mor Anta Sali, moom la sëñ Seexu Buso moomu njëkk a yor. Mu daal di fay am sëriñ Mor Roqaya Buso mi ma tudd léegi, sëñ Mor Roqaya mi sëñ bi woon ak sëriñ.